Xam nga li ma la. Donc xam nga, waxuñu constitution lii la wax. Kooku c'est primaire. Sénégal ñëw, àddina yëpp xam nañ ni li ñu wax ci maire, wax ko ci président, wax ko ci keneen ak keneen ak keneen. Mais dañu ni réew du ay caaxaan.
Oui, loolu d'accord.
C'est le destin de 20 millions de Sénégalais et des générations futures yoo xam ne dañu war a ñëw. Donc boo koy jox, xam nga, yaa ngi naan ci biir opposition bi am na ñu nga xam ni amuñu benn jaar-jaar. Ñooñu kenn waru leen fal. Ku amul jaar-jaar, kenn waru laa fal.
C'est-à-dire man foofu laay waxee.
Waaw, mais li nga wax.
Oui.
Mais dama tontu bi mooy loolu: kenn waru leen fal ñooñu.
Gis nga
Normalement Sénégalais yi, ñi ñu falagum ñëpp. Sénégalais yi. Senghor bala ñu koy fal, nekk na ministre français, nekk député à l'Assemblée française, l'Assemblée nationale française. Xam nga. Mamadou Dia, même chose. Nekkoon na député Assemblée nationale. Abdou Diouf, Lamine Gueye.
Nekk na gouverneur, nekk na
ñëpp nekk gouverneur, nekk.
Am nañ ay jaar-jaar yu riche.
Voilà.
Avant ñuy foofu, le cas Diomaye kay moom moo si xaw la riche.
Ma ni la, ku ci nekk ci ñoom am nga jaar-jaar. N'est-ce pas? Président Ablaye Wade pendant nekk na dans les organismes internationaux.
26 ans d'opposition. 26 ans d'opposition Ba pare di dugg ci nguur gi di génn.
OCAM, fu ne. Ba pare nag sur le plan international bokk ci ay union nu sax OUA. Am ay affaires yoo xam ne jiite ay maanaam ay kuréel yu mag yu jëm ci wàllu di saytu wàllu économie, et cetera. Nekk ci opposition 27 ans, nekk ministre d'État dans le gouvernement de Abdou Diouf, n'est-ce pas? Donc nga jël xale bi, nu mu tuddati, le président Macky Sall bi fi jógee. Comme yi xoolal expérience bu mel ni président Macky Sall amul ci àddina.
Amul.
De tout le temps amul. Yow nga jël kenn koo xam ni vraiment situation bi, mais moom la ñu Yàlla jox, nangu nañ ko. Moom moo fi nekk.
Mais moo tax
On le reconnaît, on le reconnaît et on le respecte.
Mais moo tax Boubacar Camara waxoon ne ñii mënuñu leen dénk réew.
Mais dans le cas Mais justement Boubacar Camara wax na ko.
Te mi ngi
Xam nga, mais dans le cadre de nos analyses, à la vérité, il faut dire que ni les gens qui sont à la tête de cet État ne sont pas, ils n'ont aucune expérience d'État. Amuñu ko. Ça, c'est un problème.
Merci beaucoup.
Et aujourd'hui, on est en train de subir les conséquences de ce manque d'expérience.
Merci beaucoup.
Sur tous les plans.
ñu Avancé.
Voilà.
Ñu avancé. En tout cas mu ngi noonu, débat la boo xamante xam naa suñ ko toppee moom bëgg a xool jaar-jaaru politique yëpp, ku si nekk fa mu jaar duñ fi jógee. Dañuy aborder ak beneen thème ba tey wàllum koom-koom lay wax, muy soxal sortie bu député ak Thierno Alassane Sall. Moom itam mu ne dañu war a indi ay leeral si xaalis bi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy leb. Daanaka mu nekk ab record boo xamante ni battre nañ ko si un an yu Diomaye Faye yi, toll si 1694 milliards.
Ci li ñu waxagum.
Oui.
Ci li feeñ.
Oui, si moom, voilà, si moom sax si ay données UEMOA la sukkandiku, Union économique monétaire ouest africaine. Si loolu la sukkandiku, mu jàpp ne war nañ see indi ay leeral. Xaalis bi bu fekkee dañ fa am fu ñu ko investir, ñu wax ñu ko. Bu fekkee aussi dafa am leneen luñ si wax, aussi leneen luñ si waajal, ñu wax ko Sénégalais yi. Te aussi wax na itam ba waxaale que bon, lii vraiment nekk na la nga xamante ne lii li ko waral yëpp mooy ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo fi nekk dañoo mënul, te aussi xamuñ naka lañ mën a defee. Tey sa analyse par rapport ak sortie bi ni mel, mais aussi leb yi nga xamante ni nguur gi mu ngi koy def actuellement partout fii si Afrique, noo ko gisee?
Waaw, li ñëwaat léegi léegi léegi. Xam nga mooy tële ñi fi nekk. Du man rek maa ko wax, du Abdou Guèye rek a ko wax. Ci dégg nga ni Thierno Alassane Sall nee na seeni tële moo ko lay wane. Donc bu ko Bougane Gueye dañu fukk sappo feneta, su fekkee ni 10 nit ñoo wax nangam, xamal ni loolu boo ko seetee ba ca biir am na y a une part de vérité bu ci nekk. N'est-ce pas? Réew mi ñëpp a constaté que ni effectivement ñi fi nekk, ils ne font pas le poids, n'est-ce pas? Yaakaar gi ñu amoon ci moom, yaakaar googu dafa tas aujourd'hui. Bu looloo tax sax nga dégg ay concepts yu mel ni que ay mos dem di génn, te génnewul lu dul ci entrailles yu peuple bi la génne. Génnewul sax ci parti politique, mais ci askan wi la génne. C'est la première fois dans l'histoire nguur gu nekk en place amagu fi 2 at, nit ñi di wax ay mos dem. Donc pour dire que ni fi mu nekk nii, bor boo ko lebee au nom, lebuñu ko pour seen bopp. Lebuñu ko pour seen poche, ni pour seeni famille. Dañ ko leb parce que réewum Sénégal moo leen jox responsabilité. Ñu nekk aux affaires. War a mën a dem gis ay soxla yu Sénégal am. Ñu dem xam ne lii soxla la bu Sénégal am, dem leb ko indi. Mais buñ ko lebee, ñaari yëf rek moo mën a am. Soit dañ koy dépenser pour ay dépenses de fonctionnement, wala ñu dépenser ko pour dépense d'investissement. Ñaar yooyu rek moo mën a nekk. Xanaa leneen la ca mën a nekk mooy fayewaat ko ay bor.
Teewaat ko yeneen bunt. Muy ñett bokk ma d'accord ci loolu. Mais léegi yaa xayti mulaana, ñun nous sommes le peuple sénégalais est souverain. Hein, le peuple sénégalais mooy seen patron. Su fekkee ni yow yónni nañ la, nga ñëw dem def benn mbir boo xam ni da nga jël luy engagé askan woowu, war nga mën a ñëw nag teg ci taabal bi ni askan wi kat, lii ma dem jëloon dem wuti ji ko, lii laa koy doyee. Mais l'opacité totale. Boobaak léegi amuñu benn dara lu ñu firnde. Parce que ñëpp ñëpp a ngi taf seen loxo seen gémmiñ, parce que weer wu nekk daanaka weer wu nekk ñu gàddu seen wëlis di wër ci luuma yi nga xam ni luuma financier yi nekk dans la sous-région. Non, c'est vrai, c'est des luuma. Xam nga luuma mooy lan? Luuma mooy njaay ma jënd ak jaay boo xam ni day am ci ay ñu nga xam ni bon, c'est pas le formel quoi, c'est pratiquement presque l'informel. Xam nga li ma day jóge fii dem fii dem fii dem fii, système boobu moo am. Gis nga fi mu nekk nii, xam nga ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay partenaires techniques et financiers, muy les institutions de Bretton Woods fondamentalement, n'est-ce pas? Ñooñu du ñun rek lañ fi nekkal, addina si yëpp. Système la bu nga xam ne addina yi ñoo d'accord ba teg ko en place pour ñuy jàppale réew yi. Ni ñuy jàppalee Sénégal, noonu la ñuy jàppalee États-Unis, noonu la ñuy jàppalee France, noonu la ñuy jàppalee beneen dëkk ak beneen dëkk, n'est-ce pas? Donc bu fekkee da nga dem ci ñoom, ñu gis ni yow réew nga, par solidarité humaine ñoo bokk dund àddina si ñoo ko bokk. Gis nañ ni réew mi soxla na nangam kat, te réew mi wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom lañ koy doyee yépp ci wàllu démocratie, ci wàllu lu ne, mi ngi koy matal, mi ngi góorgóorlu, amul doole naam, mais mi ngi góorgóorlu. Dañuy jël alal jooju lebal la ko ci anam yu rafet, anam yoo xam ni dañ naan la par exemple taux de ram bi nga xam ne moom lañ ciy teg, parce que lépp loo xam ne xaalis buy génn la ñu di ñu nga koy lebale ci système bi nga xam ne moo fi nekk, day am ay intérêt. Mais intérêt yooyu dañ koy nekk muy nekk ay intérêt yu ndaw lañ koy def, par exemple ay 3 %, ay yu demee noonu, n'est-ce pas? Ba pare diggante bi ngay fay bi ñu la koy lebal ak bi ñu la koy bi ngay fay war a fay day toll ci ay 15 at, yenn saa yi mu nekk 20 at, yenn et cetera. Loolu moom mooy loo xam ni réew ma dana mën a suqaliku, jot investir ci dara, loolu juraat dara, comme ni ñu def ci TER bi. Loolu juraat dara parce que TER bi, dégg nga li ñu la wax ni la moom la indi ci koom ci digganteeg ba mu fi nekkee ak léegi. Loolu rek daanaka gis nga autoroute bi, dem nañ ba fay ko. Gis nga aéroport bi, dem nañ ba fay ko. Parce que loolu diggante bi ñu ko lebal yaatu na yaatu boo xam ni mën nañ ko fay te duñu gaañu. Donc institution yooyu njëriñ loolu la ñu amoon ci askan wi, n'est-ce pas? Mais boo demee ba institution yooyu wóolootuñu la, matew ñoom jàpp nañ ni yow mii doo koo xam ni bala ñuy dugalaat seen xaalis ci yow, il faut nga am loo xam ni da nga ko layal sa bopp, parce que am na lu nga xam ni indi nga ko ci penc mi, lu xam ni vraiment tey na xelu ñëpp. Muy déclaration bu le président de Pastef, muy Ousmane Sonko, ba muy doog a toog wax ni réew mi dañ ko gaafal parce que ñi fi nekk dañuy trafiquer xaalis, dañuy trafiquer plutôt ay chiffres, nangam ak nangam ak nangam. Ñu laaj ko naka la boobu ba léegi furaas, amul tontu, amul dara. Ataya moo tax mu toog, moo tax tey ñoom ñaata yoon la ñu dem jonkanu ci buntu FMI ak Banque mondiale ci seeni xef di leen pour ñu jox leen, lebal leen li ñu leen war a li ñu leen diggoon ni dañ leen ko lebal.
Dem nañ lebi foofu ñu bañ.
Ba tey dem nañu à chaque fois ñu ne non, bala ñuy génnee xaalis def nañ fi ay mission, defati fi ay mission, bala ñuy génnee xaalis il faut que lii leer, n'est-ce pas?
Oui.
Waa léegi boo toogee ba mu am at, mu wóor la ni yow liñ la laaj yow leer na la ni mënuloo ci tontu tontu bu war, nga ñëw taxaw naan nit ñi atu Yàllaa ngi nii, ñi ngi FMI dugalu fi dërëm, waa institution Bretton Woods yi dugaluñu fi dërëm, mais teewul réew maa ngi dox. Ah, te ñu gis ni yow weer wu nekk nga dem fii ci nga xam ne moom mooy ci Afrique soowu jant, kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk def ay defi luuma, nga xam ne ay banque lañu wala ay banque fu mu demee ba di lebale ay taux yu taux du yem. Ba pare xoolal, dañ lay lebal ni la 3 at lañ la may pour nga fay bor bi. 196 milliards yi 3 at la, 466 milliards yi 3 at la, 45 milliards yi xaw ma lan 3 at la. Par force da nga koy fay ci 3 at parce que sa dëkk dafa am risque. Ñaareel ba encore, ñu wëlbatiku ni la taux bi nga xam ne moom lañ lay lebale, au lieu que mu nekk taux yi la bàyyi defal Yàlla ya daan defal, muy waa FMI ak Banque mondiale, bii yoon taux yi day yéeg ba ay yenn saa yi dana dem ba ay ñaari chiffres.
Ñi ngi toll fi mu nekk nii ci ay 7,5 %, n'est-ce pas? Donc ci diggante bu gàtt boobu, ci réew mu nga xam ne dafa war a suqaliku, xam nga loolu mooy asphyxier réew. Actuellement dafa mel ni réew mi dafa nekk sous perfusion économique, nga xam ni at weer wu nekk danañu dem taxaw. Bu fekkee ni weeru Tabaski la, li tax, qu'est-ce qui explique 196 milliards ba ak 66 milliards ci diggante 2 fan, 3 fan? Tabaski bee jege, charge yi avenant la, charge yi am na, charge yi nga xam ne ñu ngi taxaw. Peut-être que loolu moom mooy mën a expliquer ñu leb léegi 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 196 milliards, war a dem wutaat encore yeneen 66 boole ko ci. Mais loolu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, comme ni ko Thierno Alassane Sall waxee, mais dafay doon nag suñu àq ak suñu yelleef en tant que peuple, pour que ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu teg suñu bopp réew mi, ñu ñëw rendre ñu compte pour nous dire que xaalis bi nga xam ne moom la ñu fi leb atu Yàlla boobaak léegi, nii lañ ko dépensé ak nële lañ ko dépensé.
Merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf, en tout cas am na solo. Abdou Guèye, ñu sóobu directement si lu soxal voyage du premier ministre Ousmane Sonko gannaaw fële sa Burkina, dem na Guinée, dem na aussi Sierra Leone. Buñ taxawee si dëkk yooyu nga xam ne dem na fa, lu su mel ne Guinée, signé nañ benn coopération par rapport ak suñu wàllum énergie bi ak seen bauxite bi ni mel. Naka la ñuy gën a defaat ba rataxal wàllum ressources naturelles yooyu noonu si diggante ñaari réew yi? Ba tey itam lu soxal wàllum fële sa Sierra Leone, am na fa aussi loo xamante ni signé nañ ko mu soxal bi la yoon wàllum.